Na xalfa nabi, ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow man benn bés mu wax: xulaamu, ee yow xale bi, inni nga man uallimuka, maa ngi lay xamal, kalimaatin, ay baat. Laaha, na nga bàyyi la yaa wat laaha, na nga Yàlla tajud janam booy wisa fastaslu si waalam nag law ijtamaat, buñ ala an yan fa suñu jëriñ la, bi shay lam ko mënuñ laa jëriñ, illa bi shay'in, si dara loo xam ne xad katab, dogal na Yàlla laka. Weni tamamu, buñ dajaloo woon, ala an yadruka, si ñu lor la ci dara, lam yadruka, mënuñ laa lor, illa bi shay, lu si ne xad alayka, si yow. Aqlaamu, yëkkati nañ xalima yi, wa juffati suxfu, bind yi wow na. Rawaaxu Tirmisi, imam Tirmisi wa qaala, wax na, xadisun xasanun, xadis saxiixun la. Wa fi riwaaya, beneen riwaaya boo xam ne xayru Tirmisi, bokkut imam Tirmisi, ne ihfazillah, Yàlla, ihfazillah, na nga bàyyi Yàlla, tajidu, danga ko fekk, amaamaka, sa kanam. Taarraf, na nga sàkkoo xam, ilallahi, si Yàlla, fi riqa nataan, yaarif ka, dana fi shiddat, jamonoy tartar wala si jamonoy métti métti. Waalam, xamal, annama axtaaka mooy lam yakun, nekkul, lu yusibuka, di la dal, wa ma asaabaka, lépp lu la dal, lam yakun, nekkul, lu yuxtiaka, di la mooy. Waalam, xam na nasra, naka métti métti moo nga ànd ak muñ, wana naka yëri al kar bi ànd ak njàqare, wana maal usri, ànd ak jafe-jafe, yusran, yomb.